Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne lu am.
Mbokk yi, ba léegi yéen a ngi ànd ak seen bii di Gueuweul Noble TV. Ñëw ci deuxième pàcc bi ci jullikaay Daaru Saam, Korité Daaru Saam 2024 ak seen bii di Gueuweul Noble TV. Kon bu leen taaxeerloo, ñu indi leen deuxième pàcc bi ci liggéey bu am solo bi nga xam si nii liggéey nañ ko fii ci seen bii di Gueuweul Noble TV ci jullikaay Daaru Saam. Ñuy ziar bu baax njabootu Serigne Massamba Diop Sam gépp, te ziar bu baax suñu ménagère Serigne Cheikh, yàlla yàlla saa borom yàggal ko te kàttanal. Kon mbokk yi, wee leen di ànd ak seen bii ñu dégtal leen jullikaay Daaru Saam, Korité Daaru Saam 2024 ak seen bii di Gueuweul Noble TV. Kon abonné leen te partagé ko ndax lu am solo la. Ñu dégtal leen jullikaay bu am solo bi, julli gi nga xam njabootu Serigne Massamba mooy Serigne Makhtar Diop moom Serigne Bara Marème moom Serigne Bassirou, waaye feggu ak Serigne Badar Diop di taxawaay bu am solo bi. Nee naa leen bokk yëpp njabootu Cheikh Massamba Diop Sam gépp ànd nan dikk ngir ànd ak yéen ci julli ko am solo. Kon bi mbokk yi, Gueuweul Noble TV daal leen di ànd ak seen. Mbokk yi, kook ngeen seen mooy Serigne Sam Diop moom Serigne Fallou, feggoog rakkam Serigne Hamza Diop moom Serigne Fallou Marème. Kon mbokk yi ak Mbokk yi, ba léegi yéen ci jullikaay Daaru Saam 2024, comme ni leen ko waxee woon rek, jabootu Baye Tafa ànd na ak Serigne Abdoulaye Diagne, Serigne Bassirou Diop Sanc moo ngi noonu. Kon wéy leen di ànd ak seen bii di Gueuweul Noble TV, ñu gën a yaatal, gën a ànd ak yéen ci jullikaay bi, ci discours bu am solo bi nga xam te ni Cheikh Abdourahim Diop discours na ko fi ak Serigne Bassirou Diop imam. Kon mbokk yi, ba léegi lii mooy Daaru.
Bismillah, maa ngi door fas yéene way mbarum Kajoor, day ku teela man di leer ba tax mu doon koy mi jaab. Bismillah, maa ngi door fas yéene way mbarum Kajoor, day ku
Ba léegi yéen a ngi ci seen bi di Gueuweul Noble TV. Serigne Modou Abdoulaye Diop moo ngi noonu feggoo ak Serigne Moustapha Diop moom Serigne Mourtada ak Cheikh Moustapha Diop moom Serigne Abdou Samad ak Serigne Bara Mare moom Serigne Bassirou, Serigne Bara Mbouro Ngok feggoo ak Serigne Khadim Diop moom Serigne Fallou Marème ak Serigne Cheikh Diop sunu ménagère. Kon mbokk yi, ba léegi wéy leen di ànd ak seen bii di Gueuweul Noble TV, saa su nekk rek ñu dégtal leen jullikaay gu am solo gi xam ne njabootu Cheikh Massamba julli nañ ko. Kon daal lii mooy Korité Daaru Saam 2000.
Yitee lu dul ngërëm te sax ci tuub.
Kon wéy leen di ànd ak seen bii di Gueuweul Noble TV. Incha allahu rabbi danañ ñëw ak yéen ci troisième bi ba ci quatrième bi, deuxième bi. Incha allahu rabbi danañ ñëw ak yéen ci kàddu yi Sëriñ Basiru Diop imam, kàddu yi Cheikh Abdourahim Diop, kàddu yi ndénkaan yi xam ne ndénkaan ne ko ci bis bu sell bi Sëriñ Baara Jenn moom Sëriñ Murtada moo ngi noonu feggoo ak njabootu Cheikh Massamba Diop Sam gépp. Kon mbokk yi, wéy leen di ànd ak seen bii di Gueuweul Noble TV te abonné te partagé ko ndax
Yépp fàtte lépp bay sant Seex Masamba Diop, ku teel a làqal Xuraan di ku teel a aw ci yoon te mas la am xolub kañaan. Jaaraama Seex Masamba Diop. Li tax ma way ko tey mu leer ba réew mi xam ko ndax ñu riir, bëgguma kenn di fandereer te dégg Seex Masamba Diop. Xamal ni Sëriñ Masamba Diop Sam sigil na xeet wi sant Diop, askan wu ñëpp ànd la ba tax ñu naw ko sant Diop. Jëfal na Yàlla sun Borom ci waawi Ahmadul Xadim te xam ne ruuy Yàlla.